Tey jii ci jigéen ñi, sëy utum alal la. Tey jii nag jigéen ñi amatuñu dara lu ñuy rus. Ñoom na sëy am nga yëg seen kaw, ñu xam noo mel. Bu ñu paree bala fa dem seet keneen, xool appartement, xool ndax am na alal, demaat bawaat ko fa, seetiwaat keneen. Amuñu dara lu ñuy xool wala lu ñuy rus. Daf may metti loolu nag, ndax suñu doom yu ndaw a ndaw yi dañ leen di toppandoo. Tey jii nii lu difficile la nga gis jigéen joo xam ne dafa naan dafay sëy ngir mbëggeel. Ci 100% wu jigéen, amul kenn koo xam ne daf ci bëgg sëy te Yàlla rek tax, wala mbëggeel ngir amour. Déedéet, alal la tax ñuy dugg ci sëy. Même su fekkee ni dafa jóg ni la dama bëgg sëy te Yàlla rek tax, xamal ni dafay fen, alal la ko tax a jóg. Dafa metti loolu, ndax góor ñi fexe naa, jéem naa lu ne pour ñu ubbi seen bët, waaye nanguwuñu ko. Am na ci sax ñoo xam ne dañ may saaga, te li ma bëgg mooy dimbali leen rek. Célébrité yi nga xamante ni tey jii nii ñi ngi dugg ci néegu sëy di divorcer, pour ñoom lu baax la, ndax dañ koy feete seeni divorce. Tey jii nii bu ñu gisee jigéen joo xamante ni soo ko laajee ñaata at nga def ci sa néegu sëy, mu ne la 10 ans, da ngay fëgg sa gémmiñ ci sa loxo ni ko huu, 10 ans, yow amoo rusukaay. Su ko defee nag moroomam mi dañ naan ko: "Ah, yow depuis 10 ans nga nekk ak benn góor kese." Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Yow de amoo luy rus." Ñu daan ne ko nag: "Ah, yow 10 ans benn góor, yow de yaa ma mën. Man de moom âge bu ma amee ak yow benn at, ma gis ni danga may fat, ma sànni la ni bëñ buy metti. Amaat ak jëlaat keneen, am ak moom at, gis ni mi ngi am nu muy men, 2 at ma wekkiwaat la sànni. Man bëñ buy metti wekki rek laa ci xam." Metti na trop, yombul ci man, ndax chaque jour guddi gi jigéen yoo xam ne ay 20 ans la ñuy am ñëw naan ma dama bëgg jëkkër, ndax divorcé nañ ñaata yoon, ñaari yoon, ci xale bu jigéen bu am 20 ans wala 22 ans. Dañuy kontaan ci loolu comme si que lu normal la. Te li ma gis nag mooy dañu war a def loi boo xam ne su jigéen nee divorcé naa te fekk jëkkër ji nekk nit ku baax, amul benn problème, ku jigéen kooku war na fay 10 millions pour am divorce am, ndax loolu la war a fay waa ji. Te bu amee ay doom it, moom dafa war a jël xaalis di ko fay jëkkër ji pour doom yi. Su boobaa nag daañu xool ndax jigéen ñi dinañ laajati divorce. Ah, lu grave la, dëkk bi daal doy na waar.